Jébbal bi amagul de. Mun ko nañu wéet, ñu bëgg a jóg, jóg bi yeex lool. Maam Cheikh Fall ni gis naa ni daal tànk li ma nga jàpp ba juróom-ñaareelu suuf, daal boobu baa nga ba juróom-ñaareelu asamaan. Daan sama gan gi doy na waar. Daan ni bagaanu pepp gii lu gaaw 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 wàññi na ko, xam ne pepp yi ñaata la. Loolu Cheikh Ibra, loolu ñuy wax may loxo bi ko tedd ki jógee, sa borom déy ko ni ko boo jëmmanteeg Cheikh Ibra danga ko nëbbu sa bopp, na nga naxtaan bam nangul la, ndax kii mooy ki la war a làq. Nag ki ñu tuddee bis bi day jëmm joo xam ni lam waxoon ni nekkuma ku ñu war a xam. Muhammadu Abdullahi al Yaqin ne na nekkuma ku ñu war a xam. Bu fekkoon nekkoon naa ku ñu war a xam, ne na kon ñaar ñoo may xam, muy sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Cheikh Fall, Sëriñ Touba Sëriñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw guñ fi yoo kenn ku nekk turam ak santam, di leen baal àq, leen baal àq lépp ndax jëm sëriñ bi. Ginnaaw bu ñu waxtee jërëjëfati Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké, tey ñaan Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké, Sëriñ Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké, yàlla suñu borom yokk seen leer, taas seen barke. Tey ñaan Sëriñ Touba Sëriñ Mountakha Mbacké, yàlla fa ànd ak wér. Ginnaaw guñ jaajëfatilee sa maam Cheikh Ibra Fall, tey ñaan Sëriñ Amdi Khady Fall mi maam Cheikh Fall, yàlla fa ànd ak wér. Ginnaaw guñ jaajëfatilee Sëriñ Modou Aminta Fall jàmbaari Xelkom, delloo ñu ko Sëriñ Cheikh Fall jëmb, te sant gu wér Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall. Ñu jaaree ca loolu di nuyu ak ziar Sëriñ Bara Fall moom Sëriñ Cheikh Fall bay góor, ak Sëriñ Makhtar Fall moom Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar moom Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, ak Sëriñ Fallu Fall mi nga xam ne moom Sëriñ Ibrahima Fall Njànd. Ca loolu nag ci lañu dalee nag gan yu mag yi, gan yoo xam ne ku xam borom Touba xam maam Cheikh Fall xam ko, ndax daa doon koo xam ne daa liggéeyal borom Touba, liggéeyal maam Cheikh Fall, doon koo xamante ne buy mujj mag maam Cheikh Fall dafa ko ne wax ma ki nga doon, mu ne ko man day ne tekk. Maam Cheikh Fall ne ko di leen de xam naa ko, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam de sama wax nag moom bu mujj dafa ma ne Ibrahima mooy tekk di ko diglu, mu ne boo liggéey Sëñ Bamba ba mu gërëm la dinaa la gane si, ka su ma la ganesee dootuma ñibbi. Kon ndeke gan googu ci ab la yàqinde woon. Mu doon jëmm joo xam ne tur bi foo ko natt weesu na ko, ndax kéemtaan akum njàmbaar. Ci ren nag nen ñeent fukkeelu at ci daara ji ci école bi muy 40 ans kon du ko jër waxee, waaye guddi maam Cheikh bu jot ci biir njabooti maam Cheikh Fall lay daan doon. Bu ñu ko waxee mooy ñu sant Fall ki daan dippee, ñu di ko def di ko def ba ren Serigne Makhtar Fall mais ci déey gu ko Cheikh Ablaye Yakhine déey, ndax Cheikh Ablaye Yakhine kat moom ku am ca moom moo la ca woo. Kon Fall Cheikh Ablaye Yakhine moo la wax biir mi, moo ko déey ne ko biir bi sama bis la. Serigne Makhtar Fall ne ren day génn ci bisub maam Seck ci faaleen gi, dugg ci ñi nga xam ne nag ñooy jàmbaar bi yoon wi. Ndax kat saxaaba yee nekk ko rek moom ca Thiès, fii la leen Maam Seera Fall yebal te dem leen Cees ziyaar Ablaye Yaqin, bu leen yewee ngeen ñib si, bu leen téyee ngeen toog. Kon nga fa nekk xam nañ lu wér la. Loolu nag Sëñ Matar Fall la jox ñu ndigal googee ne nañ ko ko dippee. Ba fa gaa yi demee keroog, nee nañ de bis ba na leen soxna sa tertoog ak yéen ñi ngi leen tertoo, nee nañ bis ba bu ngeen ñaanoon képp rek doon na sëkk, ndax yëg-yëg gi ak wàccuwaay gi ak tolluwaay gi. Waaye loolu day firndeel nag ne borom bis bi moo toll ni mel. Kon loolee tawfeex képp la. Kon sëñ Mor, ci loolee nag la ñuy yëkkati kàddu yi ci ndigal sëñ Maxtaar Fall, di wax ne mbir mi lu ko waral du lenn lu dul ku ne borom Tuubaa ne maam Seera Fall. Waaye maam Seera Fall nag mbir mi la muy yaatu yaatu, kenn ku nekk am na kenn gum la jox. Waaye ku ne ci Ablaye Yaqin day kenn ku ne xam na ne kenn gu ma sëkk la, ndax moom kenoom daa liggéey Sëñ Bamba, liggéeyal maam Seera Fall, liggéeyal boppam, ndax lam fagu ëllëg ak fañ jëm ak fii loolee leen lu ci ne foo ko natt day kawe njort. Kon ca loolee nag ci lañuy wax ne bis bi guddi maam Seex gi tey la, moo ubbi suba cant gi, muy cantub Serigne Saliou gi. Cantub Serigne Saliou gi moom daanaka at mu jot Serigne Saliou lañ koy dippee, waaye guddi maam Seex gi njaboot maam Seex Fall gi dippee, waaye ren nag ñu jox si Ablaye Yaqin. Kon mën nañ ne kon ren bunt bi ubbeeku ci Ablaye Yaqin moo ko ubbi. Kon sëñ Mor, ca loolee nag la ñuy wax ne ak yéen ñi ngeen àndal mbooloo miy toog ñu doon tubbi yàlla gi doon ko sikkar ak sëñ Matar fekk ñu ci bel ñu ñëpp fii lañ jàngee ba noppee fi ba génn. Waaye njàng moom dina àgg, waaye liggéey borom Tuubaa moom du musa àgg. Moo war a bañ noppee ci diplôme yi ñu nekk ci lañ nekk, waaye bis bi di ànd ak ñoom. Ñii ngeen gis ñoon tudd sikkar si nii toog ak sëñ Matar Fall mii ak ñi fi nekk ñëpp, fii lañ jàngee ba am seeni diplôme daal di génn, fekk suñu tuutànk yi nekk ci liggéeyam ñu leen ci jàppale. Kon loolu day wane ne ngeen jégg ma ci kàddu gi li ñuy wax naan les missions ne font que se succéder, mais l'âme d'un talibé, surtout Baye Fall, reste éternelle. Kon loolu képp moo ko waral. Loolu nag moo waral kon sëñ Matar Fall wax ne mbir mi ñu ngi leen di xamal ne sant nañ ci lool, ndax wax dëgg yàlla kenn képp bu bàyyi ko woon ci sa kër ga ñëw rek day mat sëkk. Waaye bu xool délégation bi xam ne mbir mi ñor na leen, yitteel na leen, cofoo leen ko. Waaye loolu day firndeel képp ni Cheikh Ablaye Yaqin moo toll nu ni mel, ba képp koo xam ne foo mënti nekk boo ko laalee loo ndaw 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 waa këram muy Cheikh Ablaye Yaqin wala ne yow doo ko ndaw, ndax Cheikh Ablaye Yaqin du ko ndaw, ndax moo doon ko xam ne mat gam mat ku ko laal mat. Kon tey jii lii mu mel nii loolu képp moo ko waral. Kon sant nañ ak gërëm ñëpp ci jëwriñ kàddu gi ak ñi nga xamante ne ñoo ànd ak liggéey bi, ndax ñii toog nii ñoom ñëpp fee nekkoon ci daara ji di ci liggéey ba suñu borom dogal ñu matale, waaye taxul ñu bàyyi. Kon yaaram incha allahu rabbi ñaan gi xam ne soxna si boobu ba léegi mi ngi ñaan, waaye mu yokku ñaan gi ñi nga xam ne nekkoon na fi ba noppi ci suñu borom gën a ubbi seen buntu xéwal, ndax ubbi na ko. Waaye ñi fi nekk suñu borom jàppandal seen i diplôme ba léegi yóotu am ca lu ko wañ jot, xéewal yi yaatu lool, wante lépp luñ ci mënti amit lu mu mënti toll it ñu indiwaat ko ci liggéey borom Tuubaa gi, mooy ci lii képp luñ nekk. Ndax luñ mënti amit indi ko ci liggéey sëñ bi daanaka moom du doon dara, te jamono lëndëm na xat na, wante képp koo xam ne yaa ngi ci lampe bi muy maam Sefa di la ñiital doo gëlëm te doo réer. Te lampe boobee jant baak leer ga Cheikh Ablaye Yaqin ci la bokk, ndax ba kat tubaab yaay jéem a tiim ci hélico ba di ko xool leer ga ball ba mel ni jant, jaaxle woon nañ lool. Kon sëñ Mor mu ngi tubaat baax ci kaddu yi, mu gudd ak mu gàtt daal kaddu cant la woon gu bàyyi ko sëñ Matar Fall mu yor kaddu ñëpp nag doon leen ko jottali. Toogaay bi nag yàgg na, waaye la ma nga xoon ci biir rek, boo amee gan gu màgg gu mag, kilifa gu màgg gu mag moo koy dalal. Ndax bu ngeen egsee mën nañ leen jugal ci baas bi rek, waaye su boobaa kon day mel ni mbir mi daa des. Waaye buñ ko defee leerub sëñ Cheikh Fall Baye góor toog nii, leer sëñ Modou Abdoulaye Fall toog nii, sang si toog nii, kon day firnde ne mbir mi ñor nañu lool. Loolu képp moo ko waraloon. Kon ci loolu la ñuy tubaat baax di gàtt waatal kàddu yi, di leen ko jox daal, di leen xam ne ñu ngi nii, mbokku taalibe yaa ngi nii, ndongo yi fi nekk ngi nii, ndongo yi fi nekkoon ñoo ngi nii. Bàyyi leen nag suñu bopp ak seen bopp ngir lépp loo xamante ne Cheikh Ablaye Yaqin xam na ko, def na ko, ngeen defal ñu ko. Ndax Cheikh Anta Diop, Cheikh Ablaye Yaqin moo ko feeñal ba muy wax ak maamam, loolu gudd la. Kon loolu ma ko feeñal Cheikh Ablaye Yaqin yëpp ku ne xam nañ ne Cheikh Anta Diop matal na ko. Kon ñu fi nekk it nag jamono mu leen taalee ndaal la ko Cheikh Ablaye Yaqin taalee ñun ñi ñëpp ak képp ku fi nekk école bi saawaan baawoon lool. Kon loolu la ñu doon ko ubbi daal, doon ko sant bu baax, ñu ngi tubaat bu baax ci kàddu yi.
Kóllëre rek maam Yaqin ak maam Cheikh Ibrahima Fall mooy sunu toogaay bii tey. Kon ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal fan wu gudd, di ñaan yàlla sunu borom, di ñaanal jullit yëpp, yàlla bàyyi nu fi, bàyyi fi jullit yëpp. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah Sallallahu taala alayhi wa sallam. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddini rabbil alamin. Amma ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi ak bokki taalibe yi yëpp, bàyyi ko nañoo Cees ci ndigalu suñu kilifa di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulillahi Mahdiyu Abdullahi Yaqinul Mubarak Sayyidil Alamin turam. Di siyaar bu baax kilifa yoon wi, Cheikh Mouhamadul Muntaha al Bachir, mu toog tey si jotaay sëriñ bi, alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim. Yàlla ko sama borom doole sàmm bu baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bàyyi ko sunu kanam.
Amiin yaa rabbi.
Di ziar bu baax sëriñ Amdi Xadi Fall, toog si jotaayu sunu maam Seydina Ibrahim, imaam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di siyaar bu baax seenu jigéen mate ko sëkk, muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammadu Abdullahi Yaqin, ak rakkam bi tedd ja di soxna Bintu Soqra Aydara. Am mbégte lool si jotaay bu tedd bi, fekk fi suñuy kilifa, di leen siyaar bu baax, mooy sëñ Mouhamadou Fadil Fall, sëñ Matar Fall ak sëñ Bara Fall, ñu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna saa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax si yitte ju mag ji ngeen am ba guddi gu tedd kii nga xam ni yéen ko doon jagaleel Cheikh Ibra, ngeen jox ko waajuram bu tedd ba. Àgg na si xolam lool, ba tax keroog bi ñu ñëwee di ko wax mbégte gi mu àndal moom soxna si, da leen téye ni faaw di ngeen yendu, mu teral leen ni incha allah bis ba dina yabal ay ndawam ñu ñëw teew fi. Waaw, di sant bu baax sëñ Mohamed Jonn, Mbectemi TV, waaye di sant bu baax daayira Matlabul Fawzeyni ak mboolem soxna yi tedd yi fi teew yëpp. Amaan ndax tey ku demee ni sëriñ bi ak Cheikh Ibra xam nañ seen askan, xam nañu loolu ñu tuddee ay waajur, xam nañ seen i mbokk. Waaye jëmm ju tedd ji ngeen tuddee bis bii, guddi gi, kenn mën laa wax tey ni waajuram bu góor mi ngi nii wala waajuram bu jigéen mi ngi nii. Loolu mooy casse-tête bi njëkk Muhammadu Abdullahi al Yaqin. Kenn mën laa wax ni waajuram bu góor mi ngi nii wala waajuram bu jigéen mi ngi nii. Kenn mën laa wax ni diw ak diw la bokkal. Dafa waxoon ni Abdu faqat.
Nee na ba keroog àdduna di tukki, du yàgg yàgg ba kenn ñëw fi ni man ak moom ñoo bokk. Loolu moo sababoon njabootam gu tedd gi mu fi bàyyi, mu ngi leen yéene seeni mbokki bopp. Du yàgg ba ngeen gis bàjjan, du yàgg ba ngeen gis maam, du yàgg ba ngeen gis nijaay. Waaye su fekkoon yemoon na foofu, kon dina indi ay lënt-lënt ci bopp doomu aadama yi. Fan la bàyyi ko, nan la def ba ñëw sow jant, nan la def ba gisanteeg Cheikh Ibra, nan la def ba dugg si yoonu murit. Yooyu yëpp dafay nekk di tubaab di tuddee ay interpellation, interpellation yoo xam ni ndax sa borom moo bind xelu doomu aadama, lépp lu mu xamul dina ko linkaat. Te kon ku tedd ki wàccul ci kaw rek ñu cëpp ci suuf, am na fu mu jaar. Moo tax li Alxuraan wax ni fas alu ahli zikri in kuntum la taxlamuun nekk lu am solo. Bu fekkee fekkul baax Sénégal, fekkul baax Afrique, fan la fekk baax? Ndax lu nekk dégg nañ ko ci ñi nga xam ni xamuñu. Ñii ni Mali la bàyyi ko, ñii ni Darfour, lu nekk dégg nañ ko ci. Waaye ku tedd ki moo waxal boppam te wama yantihu anil hawa, mu ngi bàyyi ko ardul Hijaaz. Bu ñu nee ardul Hijaaz mooy actuel Arabie Saoudite. Kon Mouhamadou Abdullahi al Yaqin foofu la fekk baax, Makkatal Mukarrama. Atum 1880 ci la gën a jamono. 1880 ci la gën a jamono. Fee mu tëdd tey ci Thiès, 1943 ci la matal ab liggéeyam. Soo ko xaymaa muy lan? 63 ans. 63 at la ko tedd ki dund. Ña ko fa meññi mooy Abdullahi Sharif, mooy waajuram wu góor, ak Soxna Aminatu Zaqra, mooy waajuram wu jigéen. Bi mu gënee jamono tudd Muhammadu, moo sabab turam bu ñuy wax Muhammadu Abdullahi, Muhammadu ibnu Abdullahi. Iza daxala ama asashin la wulida Muhammadu Rasulillahi wa huwa Muhammadul Mahdi. Dana àpp bi ma gënee jamono, sama tund ba ma gënee, tund bi ma gënee jamono, jigéen su tollee si 7 at te wattuwul alxuraan, ne lu mu togg kenn du ko lekk, dañ koy seexlu. Tund bi mu gënee jamono, su jigéen tollee si 7 at te alxuraan nekkul si dënnam, ne lu mu togg kenn du ko lekk. Bu fekkoon suñu jamono ji di nga dee xiif. Bi mu gënee jamono, malaaykatul muqarrabiin danañ ko fekk si ginnaaw waajuram wu tedd ba, di ko way, di ko wan ay garab yu saq njañ, muy ay garabu ron. Ci la sa borom ñëw déyanteeg moom, ni ko fi nga fenke doo fi sowe, jant mooy fenk di so. Bi nga xamee ni àpp bi jot na ngir mu war a génn ardul Hijaaz, xamul lu ko war a mën a génne, te àpp bi jot na, sa borom nee na ko faaw mu ñëw sow jant. Fekk waajal na ñaari mbër yu mag, muy sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Li Mouhamadou Abdoulaye al Yaqin di wax ni olof dafa wax wax bu yàqu. Olof dani ñaar a xam, ñu jàngee ci sëriñ bi ak Cheikh Ibra.
Waaye Mouhamadou Abdoulaye Yaqin dañuy ñett xam. Mu ni ko ñett ñi kan ak kan la? Mu ni xam naa Sëñ Bamba, xam na Cheikh Ibra, xam na. Waaw, waxtu yi moo ñu ko mayu. Waaye bi mu jógee Hijaaz, 70,000 malayka bokk ci muxarabiin ñoo ko topp, ñoo doon ràbbaloo di dox diggante ba jant bi ba doo gis takk ndeer. Nee na bi may di dugg si di ñëw saw jant, mi ngi dëppoo ak bidiw ba sa laar ba, muy bidiw boo xam dina génn si guddi di ko génti, wala muy atum ndeetalu nag ya. 1892 la dugg Sénégal. Bi mu ñëwee ba toll Pire, si la gis leeru Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra daj àdduna kàpp. Mu déyanteeg boromam ni ko dafa mel ni fi ma indi am na ñu ma fi jiitu. Sa borom ni ko ki ma lay booleel du julli, du woor, du sakk asaka, du jàng alquran, mboolem ibaadaat yi du ci def lenn, te ku ko dingat si loolu dem sawara, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Si la bàyyi ko Pire, daal di dëkk dëkk bu ñuy wax Kër Njaga Mbay. Bi nga xamee ne ànd naag gawar yi ba jànnoog ku ñuy wax Cembay Xujja, Cembay Xujja Mbay Sàmb, masmuka la ko wax, sa tur nan la? Mun ko Muhammadu. Sa waajuru góor? Mu ne ko Abdullahi Sharif. Sa waajur bu jigéen? Mu ne ko Aminatu Zaqra. Mu ne ko da ngaa duroog Rasulullah càllale. Loolu tubaab naan filiation. Mun ko kooku de Muhammadu la tuddoon, waajuram góor Abdullahi, waajuram jigéen Aminatu, te loolu nga ma indi. Ku tedd ki tontu ko ni ko jàppal ni ab liir laa buy doog a judd si yow, te ab liir du sàkkal boppam tur. Ca mbay xujj ne ko am naa fi ñaari doomi bàjjan, kenn ki mi ngi tudd Yab sa xànc Jóob, ki ci des dee Samba Jóob. Tey yoonu murit bu ne sama yaqin Jóob lañ koy santale, Jóob ji foofu lay jógee. Dafa nëbb cosaanam, kee indil ko ñaari tur, ne ko kenn ki mi ngi tudd Yab sa xànc Jóob, ki ci des mi ngi tudd dee Samba Jóob. Mun ko damaa bëgg si ñaari tur yi nga tànn bu la soob ma tuddee la, te lii nga indi nga nëbb ko. Mun ko tànn naa dee Samba Jóob. Ñu laaj ko ni ko lan moo sabab nga tànn dee Samba Jóob? Mu ni si turu dee Samba Jóob am na baatu bu olof di tuddee dee, di faatu. Mu képp koo xam ne sa xel ak sa xol mi ngi taqoo ak faatu, sa xel ak sa xol di jóg si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Mooy sababu ku tedd gi tànn dee Samba Jóob, waaye santul Jóob. Lu tax tànnul yëpp sa xànc? Cheikh bi mi waroon a jaar déggoon na turu yëpp sa xànc. Tey ñi dëgër ni Jóob lañ sant, koo ci taxawal ni ko sëñ bi wax ma kan mooy waajuramu góor, du la ko wax mukk, du la ko wax mukk. Nee na fa ma bàyyi ko amul sant, dañ lay dàkkante rek sa waajuru góor moo wundu Mouhamadou Abdoulahi. Nee na ginnaaw damaa ñëw si am réew boo xam ni sant mënu fee ñàkk, bu ma leen wut sant Haydara lay sant. Haydara tamit loolu moo ko indi. Kon foofu la dugg mbooleem mujiza yi ñu xamoon ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam si ak ndawam yëpp mu di ko def. Bokk na si su mu saana ànd ak tout tànk yi ba ñu rëbb, te boobu tout tànk la si zahir, bu ñu rëbbee rey lu bëri dañ ko ñëw jal ci kanamam, mu ni ku nekk mbooleem li nga rey na nga ko wutal màndarga, ndax dama leen di dekkal te ñëpp bu ñu leen dekkal ñoo ñëpp dañuy rëcc. Bu waxee li mu wàcc ki naan sama jinaax ngi, sama mbëtt ngi, sama bare ngi, tout tànk yi. Yenn saa yi dinañ dem ba ci biir àll bi ñu di ko cokkaas, ñu ne ko décembre dañoo bëgg a bëri ak yow, mu ni xajuma si yéen, waaye seen say matt yi mën naa fexe ba ñuy bëri. Dañ ko mën ngaa fexe ba say matt yi di bëri, mu ne mën naa ko. Ñu daal di indi ñaari say matt, mu tibb suuf wax li muy wax, sotti ki sotti ki, ñuy fëlëx fëlëxi mel ni ay nit. Lu nekk def na ko fa. Su mu saan di sàmm waxtu noor, jur gi bu ñu dugg see batt yi day tooy xepp.
Te ñeneen ñi bu ñu sàmmee duñu am loolu. Cembe Xujja, sëñ Jibril Mbay daal di seetlu lool, ni ko Décembre, xanaa fi ngay sàmmee ak fi gone yi sàmmee du benn barab? Mun ko benn barab la kay, waaye nag du ma ñoom, ñoom it duñu ma. Fekk day dem dugg ci biir àll bi ba nga xam ne kenn gisatu ko, bu nee nii rek ñax mu tooy xepp ay génn ak ndox mu takk, da ngay jàpp ni yaa ngi ci digg nawet bi. Su ko weesoo ngoo ko day mel ni mosu faa jaar. Wàcc na fa bidiw kër Njaga Mbay, bidiw ñu julli gee ba noppi, tub tànk yi gis benn bidiw bu leer. Xale yi naan kan moo mën a wàcce bidiw bi? Mu ni mën naa ko. Waaye décembre la wax, mu ni mën naa ko, mu ni mën naa ko de. Bi mu tànnalee loxoom bu tedd ba ni bismillah, mais bidiw bi di ñëw di ñëw di ñëw ba léegi gànd leen ba décembre ba Cembay Xujja daal mujj wàcc piliyaan bi, dëpp jëm suuf, ni ko décembre bàyyi li nga def, gone yi dañ laa xamul. Mu daal di jël loxoom bu tedd bi di ko raatale suuf si, nga dégg doole yi bidiw bi mel ni ay bëri. Ba bi at yu jot ngir mu war a dajeek Cheikh Ibra nag, si la sa borom taw 3 fan kër Njaga Mbay, 3 fan yoo xam ne lépp a tooy ànd ak sedd bu metti. Cembay Xujja wala ko si néegu biiram, bi mu ñëwee mu ne ko décembre, njaboot gi dañu ngi bëgg a loru ndax 3 fan a ngi nii cin tàkkul ndax sawara amul. Mun ko mën naa laa indil sawara fi ma toog bu fekkee doo ko nettali. Mun ko mën nga maa indil sawara? Mun ko mën naa laa indil sawara. Mun ko gëmmal. Bi Cembay Xujja gëmmee, fekk defal na ngàññi mi, mu mel ni dafay day sumi mbubbam, baaraamu déy bi la jël, moom la kose ci yaram wi, daal di taal, nga dégg sawara yi bëx bëxi, leer gi jóg kaw. Ci la ko Cheikh naa Cheikh Sadou bu xayatu nekk ba Nimzaat daal di gis leer gi, ni leer gii ma gis leeru sama maam Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ci la Cheikh naa Cheikh Sadou bu xayatu daal di takki gawaram, bàyyi ko Mauritanie wut si Sénégal. Nee na bu fekkoon Cheikh Ahmadou Bamba jamono boobu ma nga fa, ma sañ wax ne foofu la bàyyi ko. Waaye ku tedd ki nee na fu mu sa toll rek maa ngi ni jàkk fi moom. Ba mu ñëw kër Njaga Mbay, daal di wolu Cembay Xujja ni ko gis naa fi leer goo xam ne leeru sama maam Muhammad Rasulullah, dama bëgg su ma jullee suba ba nopp loo musa njaboot nañ teew sama kanam. Mu càmbar leen ñoom ñëpp ni moom li may seet gisaguma ko te fii la fanaan bii. Fekk si njël gu njëkk si la bàyyi ko si dëkk bi dem dugg àll bi. Bi ñu ñëwee di ko wër, xar yi mu doon sàmm, xar mi si ëpp si kuy yi muy xaaf, moom la soppi doomu aadama. Mu ngi xanaa da ngeen am gan? Ñu ko wax dañoo am gan, sëñ bi nee na nga ñëw. Bi nga xamee ni mi ngi dëpp di ñëw ba tolloog xayma bi, si la Cheikh Cheikh Sadou bu ma xayat daal di mbëkk xayma bi, mu daal di fële, mu daal di daw daal koy tataf doon dàkk jëbi solo yàq jox ko mbagg ndijoor bi. Mu bëgg a foonaat jëbi, mu daal koy jox mbaggu càmmoñ bi, mu daal koy wàcc si kanam sëñ Jibril Mbay ni ko ana bii lu mu doon si yow? Mun ko sama doom la. Mun ko kalaamul xaq, kii mënoo koy jur, wax ma loo dem ak moom. Mun ko neexul ba neexul, maa ko yilif. Sama Sadou bi daal ni astaghfirullah alazim, li nga wax ne yaa ko yilif, soo ko tuubul ba faatu kenn mënta tee nga dem sawara. Xanaa xamoon ni kii Abdullahi la, kenn mënu ko yilif ku dul boroomam, waaye si ginnaaw Ibrahima lay nekk, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Bisu keroog la ko reyal gàtt, rey na ñetti gàtt, waaye taxul mu giif. Mun ko dama nga xool sa ngat gi xool nga tuubale ko. Mu daal di dem womat fas naaru góor, ñëw ba si ku tedd ki ni ko décembre ndax xam nga fas yi nu ma ko tuddee? Mun ko xam naa ni nga ko tuddee. Mun ko nu ma ko tuddee? Mun ko yaa ngi ko tuddee weddi gis bokk si. Mun ko dëgg noonu laa ko tuddee. Mu daal di jël fas bi jaay ko 300, 100 bi la jox sana Cheikh Sadou boo xayat, 200 mu jox ko waa dëkk ba. Waaye sawara wi mu tudd tax na Cembe Xujja xelam dalul, mu raam ba ci solo yaqin ni ko Cheikh na Cheikh Sadou bi wa xayatu si laa jébbalu àdduna ak àllaaxira, te wax na ni yow képp ku wax ni moo la yilif sawara la jëm, te bëgg maa dem sawara. Solo yaqin ne ko faral nañ sa tur ci sawara lu jiitu sa borom di bind dara. Faral nañ sa tur ci sawara lu jiitu sa borom di bind dara. Si la tàggatoo ak ñoom, jaar ñaxit, jaar kër Baabu Alima. 1893 si la jëmmante ak jàmbar ju mag ja, maam Cheikh Ibrahima Fall.
Keroog bi muy jib ndànd, Cheikh Ibra mënta toog, mi ngi dem ak a dikk naan ah bisimilah jàmm, Ndande Fall tey nar naa am gan koo xam ni bu doon rab buñ ko jokk si ndigal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Maam Cheikh Fall ni manes na ko, waaye solo yaqin dafa rëdd bi ñetti rëdd ci kanam Cheikh Ibra, ni ko benn bi bëgg àjjana taxumaa jóg, ni ko fi may waxante yow mboolem ñi war a yaakaar àdduna ak alaxira maa ngi jëloon seeni kër yi àjjana ak seeni mbooy. Ñaareelu rëdd bi mun ko ragal sawara taxumaa jóg. Ñetteel bi mun ko bëgg mbooloo taxumaa jóg. Cheikh bi ne ko kon lan moo la tax a jóg? Mun ko xanaa bëgg ëllëg yawmal qiyaamatil akbar, buñ demee ba góor ñëpp tëlee ma jóg jël yan bi, ñëpp seen dënn rëcc. Maam Cheikh daal ni ah bisimilah jàmm, jugal gi am na gonko ngan. Daal ni bisimilah jàmm, ñetteel bi ñëw na. Dañ ne Cheikh Ibra mu ne ñetteel bi ñëw na. Sa kanam la koy wax ni ko gërëm guñ Yàlla gërëm man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fay sa jëmm ji. Gërëm guñ Yàlla gërëm man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fay sa jëmm ji. Waaye Cheikh Ibra ne ko doom nañu wéet, njëbbal bi amagul de. Mun ko nañu wéet, ñu bëgg a jóg, jóg bi yeex lool. Maam Cheikh Fall ni gis naa ni daal tànk li ma nga jàpp ba juróom-ñaareelu suuf, daal ba baa nga ba juróom-ñaareelu asamaan. Daal sama gan gi doy na waar. Daal ni bagaanu pepp gii lu gaaw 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 wàññi na ko, xam ne pepp yi ñaata la. Keroog Cheikh Ibra loolu ñuy wax may loxo bi ku tedd ki jógee, sa borom déy ko ni ko boo jëmmanteeg Cheikh Ibra danga ko nëbbu sa bopp, na nga naxtaan bam nangul la, ndax kii mooy ki la war a làq.